Jàkkaarlool. Non, weesu na ko, yàgg na. Loolu mu ngi suñu kanam.
Abu.
Non, mais xam nga, Ousmane, ku ne méritam dañ ko koy nangul. C'est un homme très courageux bu ñëw incarner benn style politique bu bees. Def gëm ni rapport de force mooy joxe loo am. Fekkoon fi benn moment aussi tamit politique yëpp ne pat. Mu wàcc liggéey, ay ndaw gëm ko, adhéré.
Maanaam yoon bi vide.
Yoon non, xam nga yoon dafa vide, mu indi tamit lu bees bu muy ñëw. Style bu bees tàkk. Indi livre.
Ouais. Di bind.
Indi xam-xam, indi waxtaan.
Ouais.
Donc mu ñëw changer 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 système bi. Donc bi mu yegsee, son discours moom fexe na ba communication am tey jii nii ñan ñoo waaf reprendre tey ses pairs d'opposants, style Ousmane la ñu adopté. Moo lay wan ni amaat na mérite.
Même dans les accessoires.
Ah oui.
Beneen bi si topp mooy taxaw na
Même ces shows là qu'il fait.
Kon ñoom ñi muy àndal ñëpp lu ñuy wax ni moom la.
Fi mu ne nii moo yor locomotive bi.
Ah oui.
C'est le chef.
Même ba ci Yewwi.
Naturellement, xam nga déggul ma vide bi mu amee Naturellement dafay fekk vide, mu taxaw travailler ci communiquer, waxtaan.
Non, loolu c'est naturel. Loolu.
Xam nga Ousmane sans coalition sax dañ doon wax, ma ne leen sans su doon maay Ousmane ñi ko jege sans quoi du ma demati coalition.
Dinaa dugg foofu sax.
Parce que toll na niveau boo xam ne mu neex nit ñi, mu naqari nit ñi, Ousmane Sonko am na adhésion populaire, ndaw ñi wóolu nañu ko, bëgg nañu ko, ba ñun ñi nga xam ne sax dañ ciy nekk victime nangul nañ ko sax loo xam ne ni kenn nanguluñu ko woon kenn. Gis nga lii ci Senghor, Idrissa Seck, Abdoulaye Wade, ci ñooñu nga daan dégg ay Senghoriste, Wadiste leen, mu leer que maintenant c'est devenu une réalité que ndaw ñi gëm nañu ko, bëgg nañu ko.
Léegi ay sonkiste am.
Donc bëgg googu ñu ko bëgg, mu teg style am, taxaw défier l'autorité. Su fee amee mu ne du ma nangu ñu sacrifier ma comme ni ngeen sacrifier woon Khalifa Sall, du ma nangu ngeen def ma comme ni ngeen defee woon Karim Wade, parce que wax na dëgg, ñaari procès yooyu dafa rax politique. Xam nga tey li waral coow li yëpp mooy si on avait un état boo xam ne ni précédent yi mu tàmbali lépp dafa jaar yoon, Ousmane du waxee ni mu waxee nii. Donc moo tax mu jël courage am boobu ni du ma nangu ngeen sacrifier ma.
Kon faay dafa am.
Léegi nag ñaaray am.
Oui.
Mooy état bi su fekkee Ousmane Sonko lii mu def ni stratégie politique la, utiliser ko politique, te alors que am na lu xew, am na ci culpabilité, ñu seetaan ko, seen responsabilité la. Ousmane Sonko aussi bu dee leer na ko ni set na wicc, conscience am may na ko ni deful dara. Donc pour man Pour man dafa war a calmer.
Léegi lu mu waat nag? Waat bi mu waat nag.
Non, xam nga ñaara war a am, man leen rek ma jaaxal.
Ne deful dara ci liñ koy tuumaal bu amoon ne serait-ce que ñi bakkan yi rot, Waat bi mu waat, waay.
Non, xam nga mais li ma wax dama ne Ousmane Sonko laa wax. Non, xam nga Ousmane moment bii suñ ko attee mu set, Ousmane Sonko waxuma sax ñeneen, mais ñun ñii sax dañuy ñëw nekk directeur campagne am, parce que xam nga lu tax? Mooy man sama problème c'est pas Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa ne damay politique, jën créer parti, nekk député. Mais sama problème man li tax ma bëgg procès am mooy Adji Sarr. Ñu yeewu benn xale bu jigéen 20 ans am problème, ñit ñi ne kenn amul droit bàyyi xel Adji Sarr parce que 20 ans la am, amul yaay, amul ay parents, dem di liggéey ci benn salon, te salon boobu noonu Ndeye Khady Ndiaye maa ngi ciy xaar leen. Mooy bu dee dañ koo tere salon boobu, façon salon yi mel noonu continuer di exister, fan lañ ko teg?
Bëri ci dëkk
Su dee Ndeye Khady Ndiaye da doon def acte boobu, ñu ne salon boobu mu yor jaarul yoon, après bépp salon bu am nii ci après Ndeye Khady Ndiaye waroo woon continuer di exister. Képp xale bu jigéen buy def massage waroon nañ def ji enquête, xooli ji xale yi fa nekk te du seen métier. Képp kuy continuer di def massage te doo thérapeute, doo médecin, waroon nañ ko xoolaat. Mais bu ñu continuer bàyyi Ndeye Khady Ndiaye rek topp ko, alors que même entité yu mel noonu ak institut yu mel noonu ñu ngi continuer di exister, loolu aussi c'est un autre débat. Beneen stop, revenir ci Ousmane Sonko, mooy Ousmane Sonko moment bi ñu toll nii, procès moo ko gën a soxla ñëpp ci àdduna. Mais lenn ma jaaxal, pourquoi sa famille politique ak ses amis ak ses journalistes ne veut pas qu'on parle de procès? Soo ci waxee nga wax équilibré nii, ñu ne la pourquoi.
Ah, mais procès foog mu am.
Man pour man bu dee Ousmane Sonko moo am dëgg, man parce que soxlawuma, seetuma ci Ousmane, mais li ma gëm mooy pourquoi on doit passer par une fille pour atteindre pour barrer kenn ko itinéraire u benn nit boo xam ne sénégalais gëm nañ ko. Mais loolu laay wër, mais parfois duñ la may liberté sax nga xalaatee noonu. Léegi nag dañu Ñoom li ñu am mooy dañ naan ñëpp dañu war a wax ni complot la.
Dañuy jàpp ni yow da ngaa bokk ci ñeneen.
Man gëmuma ko tànk demuñu ba ñu leeralal ma ko.
Ak li nga jot a dégg yëpp.
Xam nga li tax xam nga lu tax Dama ba tey gëmuma Adji Sarr tamit.
Bàyyee ko de part et d'autre taxul nga gëm ni.
Xam nga nit ñi loolu la ñu nangulul nit ñi. Mooy gëmuma Adji Sarr, gëmuma Ndeye Khady Ndiaye, gëmuma Ousmane Sonko. Li ma gëm mooy bu ñu yeggee foofu mu am procès bu équitable, loolu laay wër, te ñu respecter droit défense Ousmane Sonko. Te li Ousmane tegagum nii ci courage wan na état bi que ni su ngeen jaaralewul mbiri yoon, lu mu jaral jaral na état nag fii lañ xam ndax fort na wala faible na.
D'accord. Est-ce que
Beneen bi si topp, Union UMS aussi défier na magistrat yi, défier na gendarmerie, défier na ñëpp, autorité yooyu yëpp fii lañ war a wanee seen bopp ni taqewuñu, laalewuñu, parce que dafa amoon ay précédents yoo xam ni dafi jaar, ñu gis dossier yoo xam ni fii la terminé ci ay avion ñu jël dem Dubaï.
Ñu gisaat fi ay dossiers terminé, ay protocole, ñu gisaat fi ay dossiers politiques yoo xam ne fii la mujjee. Mais nag mënuma gëm waxi politicien, parce que procès Clédor Sène dañ ko fi jiiñoon Abdou Diouf, jiiñ ko fi Ahmed Diène.
Oui.
Complot yi ñëw naan diw ci la bokk, du ma leen gëm, gëw ma bu Ousmane, gëw ma bu kenn, parce que bàkkaarloo nañ ma fi ñaata yoon.
Ah.
Ñaata yoon lañ ma fi indil ay procès bàkkaar, ma tiimal fi ay nit, chargé ay nit, ñu dem ba à postériorité nit ñi taxaw naan la ay du woon dëgg, kii la ñu bëggoon chargé.
Dëgg la de.
Moo tax li ñu mënti wax ñoom, procès politique laa koy jàppee ak débat d'opinion ba keroog muy leer, te sama aqulaay taalaay, sama bàmmeel ñoom xajuñu fa.
Ba keroog muy leer. Ci ngay waxee. D'accord. Mansour, waat bi mu waat Ousmane Sonko dafay kii waaw.
Waaw, mais xam nga même au tribunal, ah, même en tant que témoin dañ lay wax nga waat. On va te demander ta pièce d'identité. Man daanaa couvrir ay yenn xaw yenn procès yu am tur yi, procès Cheikh Yérim Seck, procès Khalifa Sall, et cetera. Donc les témoins dañ leen laaj seen pièce d'identité, wax leen carrément ñu waat. Ci waat bi, voilà, dañoo war a wax ni devant le juge que lépp lu ñu fi wax dëgg lay doon. Donc loolu
Mais moom ni mu ko defee, billaay wallaay watalaay liñ may jiiñ bu doon maa ko def du ma bàyyi mu kii ndax 14 yi dee waaw.
waaw, xam nga loolu bu nekkoon dans non, xam nga tey bu nekkoon dans un pays islamique lañ nekk, kon procès bi du woon sax am. Boo demee ci fiqhul islam, ku ñuy ji njaaloo ñeenti nit la ñuy doon yu bokkul, yëgoo wuñ ñu gis ku góor ki ni muy dugalee sàkkaram ci ku jigéen gi.
Fu ñu bàyyi ko.
Bu doon loolu la, kon procès du am. Dañu waxante dëgg, c'est très difficile loolu. Loolu tous les livres en jurisprudence islamique l'enseignent, communément appelé fiqh. Mais comme on est dans le domaine du temporel, waat geek yooyu yëpp c'est dans la communication politique. Mais li am solo mooy li nga xamante ne bii mooy li lié juge bi, mooy lan? Les pièces à conviction. Parce que même yaa am na ku ma woo, mu ne ma Adji Sarr am na ñetti vidéo yu mu yor ci Ousmane Sonko.
Oui.
Ma ne ko loolu début de preuve la, loolu du preuve.
Début de preuve la.
Loolu début de preuve la, mais du preuve.
Oui.
Et que loolu sax aujourd'hui avec l'écosystème technologique, mais gars yi dañ koy ah mais si loolu ñëpp xam nañ ni on va la
Oui. Dafay am ay limites. Même ci loolu sax dugg na ci manipulation yi nga wax, ay vidéo yu ñu dagg wax loola loo xam te ne waxoo ko, gis nga.
si man am na ku ma tey rek envoyé, xoolal
Te da ngay gis ñëpp di ko partager ci beneen camp bi di wane ni oui oui.
ni ma waxee loolu, vidéo bu mu envoyé ma ko, mais noonu la ma envoyé beneen vidéo boo xamante ne bii c'est un pro Sonko. Moom mu ne carrément gaañi jàpp nañ ni bu ñu convoqué Ousmane Sonko weeru koor duñ ko tal, mais ñun jaral nañu, moom mooy wax de kenn ci vidéo bi, mu ne ko jaral nañu ñun ñu dog dem manifestation, bu ñu paree kafaara fay 3 weer. Mooy li ma la doon wax sànq, c'est-à-dire non, maanaam gis nga Sonko, man loolu daluma, mais dafa am ñoo xamante ne
Am na fu mu yegg, waaw, jeex na.
Duñ ko bëgg.
jaral na leen ñoom ñu génn àddina ndax moom. Foofu laa lay waxee ne Ousmane Sonko fi mu waroon deewee ci politique, parce que xam naa dafa lire Machiavel. Machiavel page 15 mu ngi évoqué la guerre. Mu ne boo waree guerre, mais man dama koy abal firi, parce que loolu poète arabe yi dañ koy faral di def, c'est-à-dire man foofu du ma wax guerre mais combat politique. Machiavel mu ne boo waree combat nga déplacer combat bi, bés boo ko waree defaat, ce sera à ton propre désavantage. Sonko loolu la comprendre.
Moo tax déplacé wu.
Non, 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 Sonko ak Barthélémy Dias kese ñoo xam waa Bennoo ni ñuy fonctionner. Ñoom, c'est-à-dire ñoom xam nañ ni ak ñoom il faut nga xeex, il faut nga xeex.
C'est-à-dire doo fi nekk di naan non nañ bàyyi yoon ak
Déedéet, loolu Khalifa Sall comprendre ko. Loolu la Khalifa Sall comprendre. Mais Sonko ak Barthélémy Dias, et d'ailleurs gis nga élection yi, loolu moo leen conféré lu ñu am, xeex rek.
Damay dem mairie bu Dakar mbaa fanaani kaso. Comme yooyu déclaration
Non, dafa ne bi bu ngeen may convoqué waat day fekk ma nekk maire.
waaw.
Loolu amul. Mais y a de cela 10 ans, ku xalaatoon ay Barthélémy Dias di jiit Dakar gan? Mais rapport de force kese la. Donc Sonko loolu la expérimenté après analyse, te loolu ak ay nitam, mais duñ ci jug. Léegi nag ndax justice dina am courage dem jusqu'au bout? C'est ça le débat.
Débat bi aujourd'hui
Yow loo gis ci fi ñu ci toll nii, est-ce que jàpp nga dina dem jusqu'au bout?
Ah mais attendons le verdict, xam nga loolu yàggatul. Sonko sera convoqué le 22 avril, même si Bamba Cissé l'a démenti le week-end pour dire que ñoom jotaguñ convocation.
Waaw, ne daf ne jotaguñu convocation. Oui.
Man dama ne ñi ko génne, est-ce que du ballon de sonde pour xool ba xam?
Ah.
Ah oui, xool ba xam nu gars yi di réagir.
Yegg nañ foofu noonu.
Maanaam mag, maanaam kaay ma xamal la, bu dee da ngaa bëgg dëgg kan non Sonko nag moom ñu jàkkaarloo moom ñëwewuñ ko moom.
Ci niveau de ragal la wala lan la? Ay.
Ah oui, ñëwewuñ ko de.
Ñemewuñ ko, kooku moom man maa la ko wax, man Serigne Mansour.
Kon Kon yow da nga gis ni Ousmane Sonko am ascendance bu sori lool ak les tenants du pouvoir, su ma ko waxee mooy njiit li.
Ah waa, mais yow koo xam koo xamante ni bii dañ laa dàq, ñu teg ci at nga nekk député am 36 000 voix, mooy li ñu leen laaj ci parrainage yi, 34 000 voix, nga teg ci moins de 2 ans, sa dynamique électorale yóbbu la ci li nga amoon, nga multiplier ko par 20, am 600 000, presque 700 000 voix. Te Ziguinchor xam nga ni y a même pas match. Local yi amul match. Week-end ba la fa taxaw ne leen: est-ce que gëm ngeen ni est-ce que mën naa dem battre campagne? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon damay génn battre campagne Ziguinchor. Foofu y a même pas eu match.
Moo gañe loo sax ñi gañe fi.
C'est son ouragan entre guillemets.
Ñi gañe fii Dakar, ku gañe fii Sonko tax ñi nekk maire.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Te li ko may loolu yëpp taxaw xeex la kese.
Loolu moom baraka.
Te il va se dire que ni non, li ma weesu moo gën a jafe li ci des.
Ah, pour yegg.
Si il va se dire li ma weesu ci combat moo gën a jafe li ci des, donc naa ko mottali rek. Te daf en fait lan moo tax en fait le fait que ñu politiser dossier bi baaxul, ah mooy aujourd'hui l'imaginaire collectif de beaucoup de Sénégalais mooy dossier bi yàqu na, politiser nañ ko ba pare, donc quel que soit le prix, am na yenn verdict yoo xam ne ñoom duñ ko nangu. Man waxuma man de.
Quel que soit le prix.
Quel que soit le prix bi ñuy mettre à contribution, am na yenn verdict yoo xam ne ñoom duñ ko nangu. On m'a envoyé la vidéo. Waa ji ne ñoom pare nañu pour kafaara 3 weer, dog weeru koor pour ànd ak Ousmane Sonko tribunal. Te loolu mooy kenn ci des millions.
Des millions.
Ah bien sûr.
Abou.
Waaw, non, mais loolu mu wax.
Mooy c'est fini.
Non, man loolu mu wax na ko junni gisoon naa ñu leen gën a garaaw. Xam nga booy yi.